Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare, di leen baal àq, di leen baal àq, naan leen yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, di leen ziare, di leen baalu àq. Boo gisee tey ma delsi, maa ngi ñëw delsi si jafe-jafe yi ñu nemmeeku Sénégal. Ah, ku jaaxlewul de ma xam ne doo góor quoi, ñëpp a jaaxle. Mbir mi dañ naan ñun doomu aadama yi, mbindeef Yàlla yi, damay toog toog ba si yàgg sax ma ne doomu aadama moom yéeme na de. Xanaa ñun dañoo jàngut si mbindeef yi Yàlla sàkk si suuf, te ñi naan leen ay mala, ñii ñi naan leen gàncax gi, ñii ñi naan garab gi, ñii ñi naan ndox mi. Xanaa ñun dañoo jàngut si ñooñu. Damay seetaan benn documentaire ba si yàgg, damay toog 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 sax dama naan billaay, ñu ngi naan mala yi amuñ xel, ay bàyyi ma lañ, amuñ xel, mais dama naan doomu aadama bi si boppam, surtout ñun ñoo amul xel. Ndax mala yi boo toogee seetaan seen documentaire, ñoom seen biir, xam nga race bu nekk am na, ñun ñu ngi bokk ci race bu ñuul, ñu ne wëlbati ko ñu nekk ne sénégalais lañ. Xoolal ma mala bi moom, nga xool nagi àll yi, nga xool gaynde yi, nga xool segg yi, nga xool bukki yi, nga xool njamala yi, nga xool mbaam àll yi. Yow da ngay toog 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 ba si yàgg, wala nga xool till yi, da ngay toog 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 ba si yàgg, yow da nga naan ñun doomu aadama yi, ñun ndax am nañ xel? Ndax ñoom solidarité bi ñuy def seen biir di dimbalante, da ngay toog toog ba si yàgg na déedéet, non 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 non, mënta nekk. Ñun suñ bopp dama naan ñun war nañoo mën a jàngaat si bàyyi ma yi ñu wax. Ñun dañoo war a toog jàngaat si bàyyi ma yi, bàyyi ma yi la ñu war a toog di jàngaat, di jàngaat ni ñu doxalee en tant que ñu ne ñun Yàlla ñun la baaxee, ñun la jox xel mi ak lépp, ñu war di si xalaat, war di ko doxee. Ba pare ñun ñuy def yoo xam ne dag naan déedéet kay amul. Da ngay toog toog la si yàgg, yow boo seetaanee loolu, yow sa bopp, yow da ngay xeeb sa bopp, yow doomu aadama bi, yow nga naw ñooñu, yow yi ngay tuddee bàyyi ma, yow yaa leen di naw. Xam nga Yàlla sàkk na loo lu mu sàkk lépp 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 ci suuf, dañuy communiquer. Garab gi day communiquer ci biir xob yi, seen bopp dañuy communiquer. Yow nga wëlbati ko, nga ñëw ci suuf si, suuf si day communiquer. Nga ñëw ci ndox mi, ndox mi day communiquer. Nga ñëw ci ne mala bi dana day communiquer. Nga ñëw ba ci gàncax gi dañuy communiquer. Yow doomu aadama bi, yow sa bopp nga ne doo communiquer, nga wëlbatiku di xeeb sa morom ba koy néewal doole. Xam nga benn waay ne dégg naa ko fan ya muy wax ne cere buur rongañu baadoolo moo koy siim, mais léegi cere buur dereti baadoolo moo koy siim. Non non, ji nga dama naan baadoolo bi ci boppam, bu ñu leen tegee fañ leen war a teg, ñun ñoo leen di ñee, mais du ñee buur bi, du ñee ki nekk ci nguur. Ki nekk ci nguur mooy ñee baadoola bi, ndax baadoola bi li mu am ki nekk ci nguur amu ko. Yow yaay dund fi ngay dund, fi nga naturel ngay dund, ndax parce que yow di nga baadoola bi dana dund ak gàncax gi, dana dund ak garab yi, dana dund ak mala yi, te ñooñu wëlbati ko am suuf soo xam ne si la mën a dund. Kon kooku noonu kii dund koo xam ne yow fi nga nekk doo nooy lu baax, nga yaakaar ne climatiseur bii nii war nekk sama ginnaaw, nga yaakaar ne yow loolu mooy dund, fekk na loolu mooy si lu bon. Ji nga climatiseur yii nii kenn du ko taal, du question de mën nga ko taal te doo si gaspiller, doo si ñàkk benn dërëm, te day fonctionner de. Mën naa la ko taalal léegi nga gis day fonctionner, mais jamais ma taal ko, ndax xam naa li si nekk. Tubaab bi da ko def pour rey doomu aadama te xamuñ ko, nit ñu bëri xamuñ ko. Ji nga ñoom buñ bëggee nooyi nooyi gu baax, si àll ba la ñuy dem, toog si gàncax gi, toog si garab yi, toog foo xam ne dafa naat, suuf si am looy noy si suuf si, oxygène booy noy si suuf si, di ko noy si garab gi, di ko noy si ñax bi, wëlbatiku nag ak dégage air bi ngay noyyi, nga yaakaar ne yow mi nekk si biir town bi, yow yaa gën ki nekk si àll bi. Te ku fekk boo xoolee Yàlla mi sàkk defar ki nekk si àll bi, li mu ko jox yow mi nekk si taax bi joxu la ko.
Léegi yéen nag, yéen Yàlla da leen a may dara muy as tuuti, as tuuti si ngeen yor, ngeen wëlbati ko di ko néewale baadoola bi. Ndax parce que dama gis benn waay bu ñu wax Babacar, kooku noonu lim am xanaa war naa sant suñu borom, war a bàyyi suuf di ko xëccoo suuf. Yow luñ la mën di la gouvernement bi di la jox, gouvernement bi xam ne baaxul guddi, baaxul bëccëg. Macky Sall xam ne moo gën a yées Ibrahima Yacine, kuy bon moo la gën a bon. Kollam boobu noonu, kuy bon moo la gën a bon. Président yi gën a yées si àdduna bi, si Macky Sall si la bokk. Man duma ko sax def sama njiit, ndax dama naan bugguma ko sax di ko xam. Bu ma koy tudd sax, billaay wallaay, du ma am lu ma neex, ndax parce que moo ñami àndal. Ndax du ma ne Macky Sall rek, ndax Macky Sall lu mu dugg tamit peut-être ñett ci ginnaawam ñoo ko ci dugal. Ndax gouvernement bi boo àndut ak, boo jëlee ñu baax ñi sànni leen, ñu bon rek ngay àndal. Man naka jekk dama doon wax naa Macky Sall amul xam-xam. Man du ma la nëbbu de, dama laa faraloon, ndax parce que yaa fa sës, ndax parce que dama noonu Laay Wàdd li mu bëgg a def dafa commencé woon néewal doomu aadama yi doole, néewal doomu aadama yi tamit di leen néewal doole. Doole jooju noonu ñi nekk si nekkoon si ñoom ñëwal ko ñëw si yow, te ñooñu ñoo gën a yées, ñooñu baaxuñ, kenn baaxu si. Ji nga doomu aadama dafa war a doylu. Doomu aadama lim am da as néew da ko war a gëm. Nit ki boo gëmee li nga doon, di gestu ñi néew doole nga leen di dimbale as néew moo tane, Yàlla dina la fay. Waxantuma la ak loolu. Mais nag daa la xamal benn affaire. Ji nga àdduna bii nii, lu waaye def sa bopp, da nga yaakaar ne day neex rek continuer. Luy neex continuer amut. Ji nga ku nekk ci jafe-jafe dina génn ci jafe-jafe dundul bànneex. Ku nekk ci bànneex dina, ku nekk ci bànneex yàgg-yàgg di nga nekk ci lu naqari. Àdduna noonu lay doxee. Boo souffrirut ci wàllu am-am, da nga souffrir sa wàllu santé. Kon yu bëri dañ sa war a bàyyi xel di ko sóoraale. Maanaam damay gis ne ma koy wax waxati sax laay wax, ay dégg ñu naan Macky Sall troisième candidat, troisième mandat, troisième mandat du ko doon. Nañ di wax troisième candidat lay am yaakaar, te kooku man yaakaaruma sama amuguma yàqin ne Macky Sall dina présenter troisième candidat au présidentiel. Surprise la may dikk nag, surprise la may ñëw kon boobaa. Mais li ma gis ñi si nekk si ginnaawam ñëpp baaxuñ, kenn baaxu si. Ñi ngi seddoo alalu Sénégal, seddoo suufu Sénégal, di leen def lu leen neex. Non, ñun suñu bopp lépp lu ñu mën di am ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ji nga élection mairie yaa ngi ñëw, ku far si Macky Sall bu leen ko woteel. Député yi bu ñëwee bu leen jox Macky Sall benn député, benn député. Ji nga réew bu bëggee avancer, assemblée nationale dañ ko koy xañ président ba, ndax dañ naan opposant yi boo leen ko joxee. Non, opposant yi boo leen ko joxee lu baax jëm si réew mi danañ ko wotee, lu bon nag jëm si réew mi duñ ko wotee. Foofu dañoo war a am fulla jël président duñ ko jox majorité jamais, jamais, bàyyi ko bañ ko joxati majorité, jox opposant yi lu mu dee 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 dee, ñu jox leen doole. Bu ko defee loo gis lu nekk waxtaan la, sottante xalaat la, lu jëm si réew mi lu baax danañ si woote mu jëm si askan wi. Kenn du bañ loo xam ne lu jëm si lu réew mi lu baax la pour defar ko nga koy bañ. Kooku moom yaakaaruma ko, awma si yaakaar. Képp loo xam ne nit loo soxot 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 ñu ne lii pour askan wi la, di nga ko wote. Waaye Macky Sall fi ne nii lépp loo xam ne moom boppam la rek da koy wote, ndax boppam intérêt boppam la, xoolul askan wi. Góor jigéen a ngi nii, dama leen koy waxati. Xam nga ñu ngi si mois bii nii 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 juin bii, si fin juin bii nii nii la ñu nekk, la ñuy célébrer seen la ñuy seen xewaare ñoom, nu ma ko mën a waxee ci wolof, xewaare seen xewaare pour ñu koy naan li ma doon dama see dëggu muy góor jigéen. Si mois bii nii, si jour yii nii, tey la le 27, xaw ma le 20, waaw, le 27 bii nii ñu ngi koy célébrer fépp si àdduna. Mais Sénégal tamit dinaa leen xamal leen na ji nga danañ ko célébrer foofu noonu, génnee ko pour suul coow li fi nekk. Te mais moytu leen ko, moytu leen ko, moytu leen ko. Coow li buñ ko suul, coow li bëri na lool. Wàllu corruption ñëw na, wàllu suuf ñëw na, wàllu ndox, ñàkk ndox, yooyu yëpp waa Dakar ñoo ko teg seen bopp. Ji nga 1000 francs, 10 000, waxoon naa leen ko si jamono, nee naa leen kuñ si jox 1000 da nga toog di ko jooy, te yéen a ngi commencé di jooy, te li ma leen waxoon du dañ. Am leen xel, ji nga jeune jeunesse yi, ubbi leen seen xel, yéen ñi nekk si néew si réew mi.
Ay élection fekk na leen fi. Jàngat la, àdduna da ngay jàng nag, da ngay jàng, da ngay jàng lu ñëw bul fàtte. Dañ ne sénégalais bi dafa coow rek la bëgg, coow rek lay coow, ginnaaw suba mu teg ko fële na le. Non, nañuy fàttaliku chaque jour buy ñëw, temps buy ñëw, moment buy ñëw day am. Ji nga feebar bii nii amoon nay jamono te day demaat, day jékki-jékki dem. Ji nga buy dellusiwaat day ñëwaat ak beneen manière. Ji nga ndox, ñu ngi naan ndox mar mi ngi ñëwaat ci kanam, maral dina amaat. Te li ma leen wax nii, toog leen ngeen xool ko ay moment tuuti, ay at tuuti laa lay waxal. At bu ngeen xoolee depuis daaw daawaati jéeg ba léegi, ndox chaque année ndox day wàññeeku. Te li ma leen wax bàyyi leen ci xel, maral ni lay demewaatee ba ñëwaat, temps day jot mu ñëwaat. Te loolu noonu képp koo xam ne kuy dund da ngay war di sóoraale lu ñëwagut, lu passé lu nekk da ngay jàpp ne dana dellusiwaat. Ji nga nañu sóoraale loo xam ne day ñëw, day ñëwaat. Kon nag boo fagaroo du la sonal. Bu ñëwee na muy méttee, na mu waroon a méttee dootu ko méttee, ndax parce que yow fagaru nga ko, fagaru nga ko, majeure partie bi fagaru nga ko. Kon yooyu noonu rek laa leen di bëgg di leen bàyyi xel, ngeen si bàyyi xel quoi, di si bàyyi xel, di si bàyyi xel chaque jour, chaque jour ngay bàyyi xel. Ji nga bul ne suba suba Yàlla la, dëgg la, Yàlla suñu borom moo sàkk suba, moo sàkk tey, sàkk suba, sàkk ginnaaw suba, sàkkaati ginnaaw suba, mais dafa may doomu aadama bi muy xalaat. Ji nga man ni mayee xel mala bi di ko xalaate di ko jëfee, doomu aadama yi dañ ne ñoom ñun ñoo gën a riche ñooñu, ñun ñoo gën a kii. Mais parfois dama naan sax ñun mala yi ñooñu tane quoi, ndax mala yi danañ solidarité, danañ xalaat pour suba lu ñu lekk. Ndax parce que boo xoolee mala bi tey jii ni segg bu rëbbee jàpp mu lekk mu des, dana ko aj foo xam ne bu subaa mi ngi naan suba bu ma ñàkkee ma lekk ko. Bukki bu lekkee tey jii nii suba dina gas suul, bu desee mu gas ko suul. Mais sénégalais bi mooy wax naan suba suba Yàlla la, on jamais mu soraale ne suba dana ñëw naqari tamit. Day jàpp ne day neex rek. Ku ne la sa dund chaque jour ni nga toll. Man maa ngi nii sama dund bi may nekk xale ak léegi y a différent. Am na leneen ak leneen, leneen ak leneen lu ma jànkante woon chaque jour, maa ngi sóoraale lu ñëwagut te mën a peut-être mën a dellusiwaat sama kanam, Yàlla tere. Mais danaa jàpp ne souffrir naa si sama ginnaaw, mais nag danaa sóoraale sama kanam tamit aussi. Dama bëgg nit ku nekk muy sóoraale lu ñëwagul. Ji nga jafe-jafe yi yëpp métti na, jafe-jafe yi métti na, il faut ñu koy sóoraale, il faut ñuy daw, il faut ñu am lu ñu kii. Te président bu ngeen jël teg ko fa am si yaakaar, nañu jël jeunesse yi. Jeunesse yi peut-être am nañ chance de, du ma ko noppi di ko wax. Sonko lim ñuy wax, Cheikh Anta Diop jaaroon na fi de, Mamadou Dia jaaroon na fi de, te li ñu doon wax yëpp ñu ngi koy teg suñu bët. Kon Sonko mii li ñuy wax nees néew nañ ci jàpp, mais ñeneen ñi si des ñëpp gisuma si ñoom dara résultat. Nañ jàpp si jeunesse bii nii, am na courage. Boo gisee mbay mi muy teg di ko wax nit ñi, nit ñi di si jéem a dem, nañ ci góorgóorlu. Sonko chaque jour mi ngi jox un résultat di teg, ngay teg say bët, teg say bët chaque jour. Sonko lu mu wax du dañ, lu mu wax du dañ, lu mu wax du dañ, nga siy teg say bët. Kon ñi koy jéem di ko xeex, di ko jéem a di ko tuumaal ak yooyu yëpp, laisse tomber. Ji nga Sonko, Yàlla suñu borom nañu ko aaral te da koy aar incha allahu rabbi. Kon nag ñun suñu bopp nañ góorgóorlu, ñun jeunesse yi nañ góorgóorlu, nañu gën a jàppandoo nekk.